Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér, di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg, ñeen way dawlu suñu borom yërëm leen taxaar leen ci àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, ci kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Ñu jëm fan la journée bu mag la 19 at kan at suñu papa Jax boole ñaari xale, ñaari ndaanaan. Talfa ku ko xam-xam ne doomu Grand Médine, doomu Parcelle bi, war a bëre kan Jaasi Pël. Journée bu doy waar, am na xale yu si nekk yoo xam ne ay xale yu doy waar. Kara, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Di naan auzu billah bismillah inna waliyallah. Jërëjëfe borom Touba. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jërëjëfe teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan. Di sant sama yaay ak sama pap, leen ñaan yàlla na yàlla defal jàmm, may leen tawfeex taysiir. Di sant ñëpp, di sant njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yëpp, di sant waa diwaan lu ko dalee si borom baax ba si taw ba si maam ku si ne gën a nekk tout tànk. Di sant sama sëriñ, sama wasila, sëñ Abdou Khoudous Mbacké Noreyni ibnu Cheikh Ahmadou Kara. Di koy sant naar yaa Abi Mbacke borom Daaru Xarat, maa koy sant bu baax a baax, di ko doon Mbacke yokkal ñaani. Di santaat bu baax a baax, xam nga waa Grand fu ma jóge, leen sant bu baax a baax. Di sant sama waa koñ nag bu baax.
Di nga sant.
Waaw.
Di nga sant. Cat, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli si yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant suñu wasila Serigne Sidi Mbacke alxuraan, di ñaanal maam Cheikh Anta Mbacke, yàlla na ko suñu borom mooy wér. Di sant waa Kër Massar gi ma jóge, waa zone, gërëm waa Paax ñaam bu baax a baax ak waa Marché Thiaroye yëpp. Waaw, di la déglu ba si kanam.
Nga am xale bi nga xam ne bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, ku ko xam ne moom day xeex day bëri.
Waaw, ñun loolu lañ si bëgg, kuy xeex di bëre moom lañ si bëgg. Idi lamb ji amul lu yomb de, ku si wër lu yomb de mooy tëddi nelaw, billaay wallaay. Te bu jour ba la fay xew yëpp maa koy def. Kii day xaar, moom moo la gën a xam ne sax day xaar, billaay billaay day xaar.
Kara.
Man ko ma xam-xam ne ay xaar yi daf ne ko sa sama affaire. Man bu arbitre nee pip maa ngi sa kaw. Bu arbitre nee pip, bu na arbitre génn suñu diggante rek. Man yabuma waa Grand ba may reculer mbër. Man su ma arrière waa Grand dañ may rey.
Bi ma sa ñaata combat?
Bi may sama deuxième combat.
Sa premier combat?
Sama premier combat dama ñàkk.
Da ngaa ñàkk.
Waaw.
Bi sa deuxième combat?
Bi may sama bi ma jëm si ni ma jëm si ni du ma arrière rek min def. Déggoo ma la, man su ma tapetee waa Grand dañ may rey.
Garga.
Kon day xaaraat, bii mooy deuxième défaite am. Déggoo lu ma la wax, bii mooy.
Dafa mel ni bi combat bi combat yërmande la.
Yërmande fii, yërmande amu fi de.
Yow si loo jóge?
Man si défaite laa jóge.
Moom si défaite la jóge.
Waaw, moo tax moo ko day xaar, bi moo nekk deuxième défaite am. Déggoo lu ma la wax, waa Mbëbës dañ maa yónni, yaa xam te ma xanaa déggoo lu ma la wax.
Bu xeexee.
Déggoo lu ma la wax, kon dañuy daje ñu ñaar, man damay xeex damay bëri.
Yebul waa Grand ba reculer nit pas.
Xanaa déggoo man yëpp ma waa Mbëbës laa la wax bay areeral jëmm ji, barki sëñ Bamba. Kii gisuma si moom lu may areeral, kii su ma ko naree areeral billaay bàyyi bëre.
Boo ko arrière?
Bàyyi bëre, barki yàlla.
Loolu yàgg nañ ko dégg si làmb te yàgg nañ ko dégg maam si ay mbër ngay wax ay bu ma arrière bàyyi bëri. Kii boo ko xoolee xam bu arbitre ne pip day arrière. Kii sama bërët xajul si moom.
Ni nga ko xoolee nii nii nga ko xamee.
Déggoo ma la, kii sama même xoolal ku dul kii sama bërët xajul si benn mbër pour muy leer.
Bu xeexee?
Dama koy duma, bu bëree ma daan ko.
Amuñu dégg la micro ngay wax dafa neex, barki sëñ Bamba. Kii bu ñu doon bëree fii ba suba mu maa yëngal, barki alxuraan.
Ndax mun laa yëngal sa avance.
Loolu dañoo bokkul man ak moom. Kii déggoo lu ma la idi wax jee neex nii rek, gars yi dégg la micro ngay wax rek, xam nga moom bu ñu la déggee micro.
Moment wax la.
Voilà, loolu laa la wax nag, moo tax ma la instant moment wax la fii wax moo ñu fi indi. Mais bu arbitre ne prix sama diggante ak moom, moom dina xam lépp dëgg la. Man instant bi dañu maa yónni, yaa xam te ma de waaw.
Parce que góor a koy bay.
Parce que góor a koy bay.
Moom bu dee li ma wax dëgg la kay, ne ni pel mel ni pel ñi gas suul tànki bu kenn arrière.
Foofu sori na, loolu sori na. Teg leen reliquat yéen ñaar.
Loolu yëpp ay reliquat, reliquat moo gën a sori. Déggoo ma na indi pel mel ni pel ñi gas suul tànk yi.
Peel si biir stade bi.
Waaw, xam nga musul am.
Idi kii ñoo ko dàq mbayaar foofu, ñu dañoo mbayaar bañ waaw marché Thiaroye ku ñu xam paax ñaam bi soo ñëwee foofu mbayaar kat yi ngay laajte. Ñu dañoo mbayaar mbayaar bu sonn, barki alxuraan. Mbayaar moo gën a yàqu sunu àdduna, barki alxuraan yi karim.
Teg jeexal.
Billaay walaay, su bëggee nañ teg rërikaay. Idi bu nangoo na teg rërikaay, ma teg sama rërikaay.
Loolu noonu su moom la des ñi ay pas téeméer yi teg ay pas taw, ñu dañuy teg ay pas 200 000, 300 000 jëm kaw te duñ ko ragal. Ay oto sax dañ koy teg Grand Yoff.
Nawa.
Déggoo.
Ku jóg na wa jeexal de.
Dégg moo tax yow da ngay Da ngay laajte, moo ko da ngay laajte.
Ku jóg na wa jeexal. Ku jóg na wa jeexal.
Idi kii de barki sëñ Bamba ay mbokkam sax duñ ko tegloo avance am ba ngay tegloo rërikaay am, billaay walaay. Déggoo lu ma la wax, lamb ja ñu ngi mobilisé wu nag lu garaaw pour jour ba, di woo waa marché Thiaroye yëpp, waa paax ñaam bi, képp ku nekk marché Thiaroye rek ñoo ngi lay woo. Waa Sam-Sam ñu ngi leen di woo, di woo waa Teso, waa Jambi réew, Ñuy woo ñëpp ak waa Randam, ñu ngi leen di woo. Képp ku nekk Pàkk Ñaambi tamit ñu ngi lay woo ngeen jàppale ñu si bologu bee. Lamb ji ay bologu bee lañ bëgg, duy stade ba mu fees dell, jàpp bàcc kii nii defaral ko bu cur. Waaw.
Kàddu gu mujj.
Sama kàddu mujj moom di woo sunu waa koñ, zone bi ma dëkk, di si woo ku mel ni Mor Kane, ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si lamb ji. Ku si mel ni tamit Mara Dieng, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax. Di woo koo xam ne tamit suma yaay la, Jeena ba Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax a baax. Samay combat day jël xaalis bu bëri may ma, barki alxuraan, jëndal ma ay bologu bee. Maa ngi sant waa Kër Massar yëpp, surtout suma yaay Jeena ba Ndiaye, kooku moom mënu ma koo fàtte. Ni guy gi amee Woré Sarr, ñun noonu la ñu amee Jeena ba Ndiaye. Ñooy sant, ñuy sant ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp, képp ku yeewoo Kër Massar ak zone. Di woo waa zone 1, surtout waa ASC, di woo waa ASC kii bi, waa mafia asib bi, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw. Mafia asib bi ñëpp ay ñëw, waa gétt ga gars yi dañuy ñëw, waa Mbobës dañuy ñëw, barki alxuraan. Idi déggoo lu ma la wax, waa Mbobës ñëpp ay ñëw, barki alxuraan. Su ñu ñëw si lamb ji ay capp la ñuy indaale, capp gi ñëpp ay ñëw, wóor na alxuraan. Kii day xaar de asukaraam bi, billaa walaay day xaar.
Waaw, yow looy wax si loolu, looy tàgguwaat kàddu bu nga woote waale?
Waaw, ñu may woo maam xanaa di woo sama waa koñ, waa Grand Yoff, di woo waa Open Joe, waa 15, waa Bronson, waa Senzala, xam nga, di woo waa Rio, sama waa koñ, waa Espagne, aw ma seen fay. Man na leen woo bu baax, sama mafia tik tik bi, sama fan si club bi, maa ngi si woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, bu ñu limee dañuy jum, xam nga. Di woo waa fépp doomu Grand Yoff nekk tey bëgg Azoukara, maa lay woo mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo sama yaay bopp seen bu bari, xam nga, di koy woo mu ñëw jàpp si bu baax, yàgg na see jàpp wax dëgg yàlla. Di woo, xam nga, samay gaan, di woo samay ñëpp, samay nitu démb, ku si mel ne ay ñoom Omar Ngalo, ñoom Abedi, ñoom Iso, ñoom Tafa Loco, xam nga, di leen woo, ñoom Sam, ñoom Cissé, gaa yëpp bàyyi ñu kenn. Di bëggee sama waa koñ, waa Fësën famille bi, ku mel Idi Fësën, sama grand frère, di sant seen waa gaa yëpp, xam nga, di sant ñëpp, képp kuy fréquenté Fësën maa lay sant, lay gërëm bu baax a baax. Di sant waa Paax ba, ku si mel ñoom Zameni, ñoom Goro Sarr, aw ma seen fay, ñoom ñëpp samay grand lañ, wax dëgg yàlla dañu may jàppale, damay taxaw bu baax a baax. Di woo na samay mbokk, sama mbokk joolaay, maa ngi di woo bu baax a baax, ñoo jàpp si combat bi, xam nga. Di woo waa Casamance, waa Kañaru, Fogny, Rindiang, Kouyaafel, xam nga, di leen woo ñoom ñëpp ñoo jàpp si combat bu baax a baax. Waa Mangu leen, ñoom ñëpp maa leen di woo ñoo jàpp si. Di gën a ñaanal sama yaay, sama papa ne yàlla ma leen wër, ma leen gudd fan, xam nga, waaw.
Mu ngi noonu.
Maa ngi woo tamit waa Paax Naajo, waa Paax Naajo maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, képp ku nekk Paax Naajo rek ñu ngi lay woo. Di woo tamit waa Gara Seret bi, ku si mel ni ñoom Pape Seye, ñoom Modou Mamour, ñoom Thié, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo tamit waa Paax Kaani, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, na ñëpp génn, waa ñëw ñu jàpp si, bàyyiwuñ kenn. Idi dégg lu ma la wax, stade ba barki sëñ Bamba dama koy duy ba mu fees bu neexee yàlla, billaay wallaay. Le 19 yàggatul ay.
19 yàggatul, taxaw leen.
May woo léegi, maa ngi woo tam sama benn gaan, fàttewu ma ko sax, xam nga xel mooy fatu, mi magay borom Paris, maa nga woo bu baax jili, di la wax nga ñëw jàpp si combat bi. Jili yem ni xaar, yàgg nga si def nag, bi sot seeg def si la, da nga siy def nag moom moo loolu nag ba gaa yi yëkkoon nag, ñu ngi xaar nag sa ñëw. Wax fa dëgg yàlla, di woo sama boo yëpp, Ousmane Sarr sama pro bi maa ngay woo, di woo Formose Meni na ko mu ñëw jàpp si combat ni muy jàppale yeneen doomu feneen, nañ ñëw jàppale noonu waa Grand Yoff, xam nga, ndax ñun ay doomu Grand Yoff lañu ko waa, c'est le sang, xam nga, noonu la demee. Parce que yàlla, di woo gaa yëpp nag. Kii day naan day duy esa, du duy dara. Man sama premier combat dama ko duy ba grand combat bi ñu doon bëre sax, mooy loolu defuñu fa tous. Man Grand Yoff laa dëkk, voilà.
Rendez-vous le 19 la, joxante leen loxo. Demal, demal nii. Alaaji Maas, gis nga rek mu ngi noonu. Ba tey ñu ngi ci journée Jax bi, le 19 bi. Gis ñaari champion yi fi jaar léegi, yeneen ñaari champion ñëw nañ. Virage la wala rond point la wala lan la? Virage, nuyu naa la.
Fall, maa ngi lay siyaar. Bisimilah nawel yàlla, jërëjëf Serigne Touba, njaaraama Serigne Saliou. Waaw, ginnaaw bi ma sant yàlla, jul si Yonent bi, maa ngi gërëm, xam nga, di nuyu waa Ngor gi ma jógee quoi, di nuyu mafia yi fa nekk yëpp, di nuyu Baye Fall ak Rijaar yi, xam nga, waa tali bu bees, sama koñ, karo ya, café ga, ñëpp maa leen di siyaar, di leen bégee, xam nga, di bégee tout tànk yi topp sama ginnaaw di sonn quoi.
Balaa maa nuyu naa la.
Fay naa la. Ziyaare ñëpp, di bëgg ñëpp, ziyaare waa Lambaay gépp, ah, ziyaare sama grand Ndiol Waalo, waaw, di kontaan si moom, di bëgg ñëpp, di bëgg waa benn tëli, waa Salem, waa Raay ba, ah, waa Waaku ñaay, di leen woo si bis bi ñoom ñëpp, ñu teel a ñëw dawal ko du salaire yi, mooy loolu de, bis bi seen bis la.
Nga am champion adversaire bi ñuy wax virage. Sa virage moom ku ne xam na ne virage boo dawee bu baax da ngay këpp.
Waaw, mais duñ daw bu baax, dañ koy yor ndànk, wiide ko mu daanu si suuf si kàttanu yàlla.
Virage bi dañ ciy tourné bu baax wala dañ ciy tourné ndànk wala virage bi dañ ciy tourné?
Virage dafa pantre, dafa ri tax tamit tant que am résistance yoo fay dox de.
Moom nee na virage bi ndànk la si dawale, jàpp la daan la.
Kooku moom la concerné.
Moom la concerné. Yow nag?
Sama waay, loolu kii lu muy wax moom la concerné.
Yow bu jour ba lan nga koy indil?
Waa jëf jël. Noonu la demee. Yow dégg nga Baye Fall nga moo tax.
Dégg nga li ma jëf jël ñàkk jëriñu.
Man la concerné parce que dama koy wiire ndànk bala ma ak si damay tontu ba pare. Man la concerné, waaw, man la concerné. Dama lay wiire ndànk nga daanu. Ay di tax ak lépp. Virage noo def daanu. Si kàttanu
Gis nga adversaire bi nga jël. Wala yow say mbokk laajte woo leen.
Yow est-ce que mas ngaa gis Bébé Lambaye mooy loolu yow ku mu bëreer moo di dëgër ko gën. Barke alxuraan Bébé Lambaye dafa am doole.
Bébé Lambaye kii ma gis ni ileer gumba la xameewul janj ak joor.
Waaye yow man damaa xamee jaan ak joor, su ma daa bay sax damay rantale machine bi bàyyi ko mu dem, nga naan fi la léeg-léeg taxaw di def lu ma neex nga naan may jaan ak joor.
Sama waay defal ndànk, àdduna yàllaa ko moom, taasu bi jaru ko de, yow ak man la.
Tey bisu wax la.
Bisu wax la mais doo nangoo wax. Dañuy wax ba si yàgg nga dagg wax di dem sa yoon.
Jàmbaar xam nga ma yow xam la ma si problème ah. Yow ay ngëw da ngay xëwaa quoi. Man j'ai pas le temps pour ça moi. Awma temps boobu, dama ñëw pour jëf. Yeah, c'est tout.
C'est tout.
Non kii dafa neex. Da ngay wax.
Bisu wax la, bisu wax la.
Dégguma français kii waay kii ngor kii mooy loolu, déggu sax français, da koy taqale ni rek. Da koy taqale rek mooy loolu.
Li mu ko taxal taxale wax.
Ngor fa la nantey dëkk. Lu baax ngor la am, peex mu baax ngor la am. Kii boo ko xoolee yaramam bu ñuul bu tëx bi nii, xam nga dundul, yow dundoo Baay Faal, xam nga xëwaa bi may ñoo di nag man j'ai pas le temps pour ça. Boo déggee ay nasaraan nga bëgg ñëw ñu laax nasaraan, mais yow ku la xool xam na sax yow mooy loolu. Sa mentalité wala boog yow bàyyi neexal nante moo gën xoolal bandi gi ngay forcer. Bandi du ay
Jox ma tontu ko.
Parle français.
Bandi du ay takk ay affaire di ñee man yi ngay dawal nii, man gëmuma la Baay Faal. Te yow xam nga ne yow man lijjantiwuma la barke maam Serap Fall. Ok.
Virage Bébé ngay waxal de. Barke alxuraanu karim mi ma yaakaar Bébé ngay waxal. Serigne Touba xam nga ko. Maa la gën a nekk nante maa la waaye yow nga naa may ay doo noble. Yow war nga ma gisee naa ma doo noble. Kii Bébé Lambaye la. Bu santee xale yi kontaan, bu bëree xale yi kontaan. Barke alxuraanu karim mi ma yaakaar. Waaye bu xeexee dóor mu wàcc nga naan.
Kam lan la neef nii ah? Salsala soo lay lijjanti nii.
Temps boobu salsala soo.
Awma temps boobu.
Loolu yàgg na de.
Li ma ko waxoon keroog rek, lu ma ko waxoon keroog rek ah. Sama weccet du jar madd, du jar di tax. Moom loolu lay jënd. Man café Touba bu tàng jër laay jëndee sama weccet.
Du jar lan?
Du jar madd, du jar di tax. Café Touba bu tàng jër. Xam nga boo xam ne lu tàng barke maam Serap Fall. Booy te xoolal te nga xam ne sama benn gars nee na la ah mu lay fàttali benn affaire. Keroog dañuy seetaan sa benn xaw ma affaire. Ngoy TV waaw. Waaw xam nga mu dugg si weñ ba yaramam tàng muy cëppi cëppi. Si soxo borom réew nee na la àdduna yàllaa ko moom. Te lu yàlla moom nag def ci ndànk moo gën. À part loolu xam nga fi ma waroon a commencé xam nga di ñaanal mbokk suñ mbokk taalibe yi fi jugee xam nga. Yu si mel ne ay école xam nga ak yeneen Baye Fall yi fi jugee yoo xam ne ñu ngi woon ci laan ba di dëddu xam nga, ñuy ñaan Baye Fall toujours ñu leen di fàttali ay ñaan quoi, parce que ñoom ñooñu dem nañ ba pare, ñun lii rek lañ leen mënal pour gars yi di leen fàttali, pour ñu leen dolli ay ñaan. Ñu ci mel ne école ay ñoom Sil Balde gars yooyu noonu ak ay jambal mooy Papa Yada bu tëngal xam nga. Man mafia Rio bi dafa diis gann sama kaw quoi, moo tax mënu ma def lu xam nga ay ñoom Moussa Dioum maa ngi tuubaat xam nga ay jàmbaar yi fi nekkoon yoo xam ne ñu ngi woon ci làmb di bàyyi seen waar xam nga. Tey suñ borom dogal ñu dëddu quoi xam nga, ñuy fàttali gars yi xawlal ñu fi xas dëddu luñ mën si ñun ñoom boog mooy ñu leen di fàttali gars yi. Amaana li ñuy wax ni bu ko gars yi keneen gisee dina leen fàttali ñaan sax quoi, moo tax ñuy lancer message boobu parce que loolu li leen dal tey mën nañu arrivé suba, yàlla moo xam quoi. Kon di ko il faut que ñu leen fàttali te maa ngi koy fàttali na ko àdduna yàllaa ko moom, loo gis rek na ci dal quoi, dal day maye lu bëri, mbiru yàlla da ngay dal quoi.
Nee na moom avance am weccetam jarul di tax jarul màdd, café gu tàng jër lay jar.
Waaye weccetam jël na ay saako job sa sama kër yaay bu yàgg. Mun naa ay màdd ak di tax moom moo tax màdd.
Moom nee na Café lay jar.
Avance ba déggoo li ma la wax. Déggoo ma xanaa.
Waaw.
Wala yow looy déggee? Avance ba jox naa ko sama yaay yàgg na. Nga naa may màdd ak bisaab, ku tal màdd ak bisaab yàgg na, jox naa ko sama yaay yàgg na. Wala déggu ma mun ay gàdd ak ay Ay Ngoy TV loolu yàgg na.
TV nga nekk.
Loolu yàgg na doom da yow yaa defagul Ngoy TV, man demaguma Ngoy TV. Ajuma kal ko fa dama koy def.
Vendredi.
Vendredi mën naa koo laa koy defee, bu la neexee nga fekk ma fa.
Est-ce que mën naa sant gërëm? Parce que man c'est pas le temps pour nekk fii di nga xawaa quoi.
Virage nag, virage nag, wax moo tax ñu indi leen fi nag.
Mafia tali bu bees, maa ngi leen sant di leen gërëm. Siteu bi ma àndal, Siteu bu Ngor, Abu Ndiasse ak mbox taale bi ma àndal yëpp quoi. Mafia bi nag ñoom ñëpp ñu ngi pare. Di leen xamal ne bés bi nag taxaw na quoi, te du yomb. Reng la xam nga. Ñun du ñu nekk fii di naxante. Man kii du ma naxante ak moom, bugguma naxante ak moom.
Virage.
Sama diggante ak moom, man ak sama diggante.
Dëgg taxaw taxaw jaaga yéen ñaar.
Waaye ñuy ñafante nga naan ma ay kii, waaye mi ñuy duggante dóorante. Sëñ bi tout court. Gërëm waa Ngor tali bu bees.
Toogal, toogal, toogal.
Abo bii nii dafa bëgg a yebaate quoi.
Toogal léegi tàggatoo.
Virage bàyyi bu ñuy wax, baal ma wax ko benn affaire. Virage maay ay naataango lan. Dama lay teg sama tànk, baal ma teg sama tànk wax ak virage maay ay naataango lan. Dañu ñëw ñu présenté ñu. Ne la bëgg nga bëreeg Bébé Lambaye, nga ne bëgg naa bëreeg Bébé Lambaye. Ñu ne Bébé Lambaye bëgg ngaa bëreeg virage, ñu ne Bébé Lambaye de bëgg naa bëreeg virage. Kon bu ma jaxaseeg nit ñi quoi, yow ba tey waxaguma lu ma la fi dépassé. Dëgg la wala dëgg? Kii waxaguma la fi dépassé. Dañuy mbalagante. Bëgg mu neex, mais yaa mën a ñoddi. Li ngay ñoddi nii, li ngay ñoddi nii, bàkki alxuraan jaru ko. Xam nga fan la ñoddi bi?
Dëjul, Dëjul.
dëjël 19 juin la ñoddi bi. Li ngay ñoddi nga war a bàyyi.
Waay booy dëjul.
Dëjuwuma.
Dëjul chaque affaire yi nga takk ni àdduna yàllaa xamum yii da lay sonal.
Déggoo ma de, damay sonal.
Man bul Def dara sama kattan laa lay jëfee nga naan.
Damay sonal. Waaw.
Takk di langal.
Kàddu gu mujj looy tàggatoo?
Gërëm waa Ngor, di sant café ga, di woo mafia Pikine bi, ay ñoom Baye Cheikh xam nga, ay mafia Rio bi ñoom si soxo, ñoom bo boga mafia Tëngéej bi, di woo café ga sama koñ tali bu bees, di woo waa Ngor gi yëpp, surtout xale yi Ngor yi quoi, parce que ñun xam nga Ngor dafa doy waar quoi. Boo jógee xale yi ñooy daw xam nga topp sa ginnaaw di daj ay coono te ñoom amuñ ñu dul ñoom. Man rarement nga gis ma may sant koo xam ne daf may may xaalis, parce que man gëm naa ne am naa xaalis, parce que am naa nit ñi quoi. Man ñi may sant mooy ñi topp sama ginnaaw di daw, comprendre nga? Xam nga di waxaat gars yi ñu gën a jàppaat mobilisation. Waaye yow doo ma may mobilisation, ñun ñu dépassé yooyu nga xam la. Waaye yow.
Tamit promoteur bi loo koy wax?
Yow gars yi wala boog yow waa bàyyi sëñ bi may ma ne la nekkal nit, ñun mobilisation dañ ko dépassé. Ah.
Promoteur bi loo koy wax?
Promoteur lan laa wax, mu dalal xelam xam ne lu ñu war a kii dañ koy indi. Yow sëñ bi wuy ma, yow kenn nit nga am mooy ku lay yóbbu Dubaay ngay jënd yëre te yëre mi boo ko jaay def ko ci mystique.
May jaay. Waaw doo ñëw taxaw ma wax nag. Baal sa yii, kay taxaw nii ma wax. Kay taxaw mi ñu ñaar ñu taxaw nu yoon te par santé wu baal sa yii. Sa suur nii ngay def. Ne ko waxal mais bàkki Serigne Touba maa lay naxtaan naa la kay taxaw ngay wax ngay bañ. Bu suur baa dama lay yoot.
Bu suur baa dina taxaw.
Bàyyi ko man ba ma jàpp ko ma kii da kay toog ñu waxtaan muy dem.
Waaw tàggatoo léegi sa kàddu.
Waa di bëggee waa Dubaay ñi may solal comme ni mu ko waxee. Sama saalum saalum bi. Waaw moom laay njëkk a gërëm. Moo may solal. Fu ma jëm moo may solal, di ko bëggee bu baax a baax a baax. Di ziyaare ñëpp, di woo waa Lambaay, waa Mexe, waa Refan, Nganjal kaw, Nganjal suuf, waa Njaarga, waa Mbambey. Di woo ñëpp, waa Mexe Lambaay. Képp kuy bëgge Lambaay, Lambaay bi daal xool di doomu Lambaay, Bébé Lambaay mi ngi lay woo si bis bi ak ku doonul Bébé Lambaay. Waaw di bëggee ñi may ñaanal ñëpp, di leen wax ñu jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw le 19 juin suñu bis la. Di bëggee maire yi togg añ yi, ku mel ni mère Maga Siis, di ko bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee waa gaale bopp, man foofu sama gaale la, waa ko ñaay la, man foofu laa dëkk, sama lépp foofu la. Di bëggee waa Salem gi ma tuxu, Père Seydou, di ko si yàlla bu baax a baax a baax. Waa di woo ñëpp, borom sareer yi mooy loolu. Virage yaa ngi gën a xam nu mu taxaw mais dem na, mais bu suur baa dina ñëw. Dina ñëw taxaw ndànk ñu bëre force. Promoteur bi moom li ma koy wax bëriwul. Bébé Lambaye moom mooy loolu, delloo billet. Bébé Lambaye ku ko xam-xam ne day duy ba mu fees. Barke Serigne Touba, Jax bu ma ñëwee dina kontaan. Bala maa tëkk sama ngemb, Jax dina ma woo. Li ma nar a yóbbu stade ci kàttanu suñu borom. Di la ñaanal wér bu bis ba, yàlla may ma sa ndam ci sa kaw. Di woo waa Bawol mbooloo gépp ñi may entraîné, ñoom Sall Bambey, Ndiaye Tine, Ndioufa Xaal, ñi may àndal fajar gi, di leen siyaare bu baax a baax, di leen wax ne mooy loolu. Yàlla baax na esa yéen léegi mu wàccoog yéen si kàttanu suñu borom. Mbewaan Ibra Ablaye Gueye, di leen siyaare ñoom ñëpp, ñoom Maysa, di leen woo ñoom ñëpp daal. Waa di bëggee Fallou Gueye bu baax, Fallou Thiaw, Ablaye Gueye du ma ko fàtte, Modou Ndiaye borom Pout du ma la fàtte, Mambay, ñoom ñëpp, ñoom góor, ñoom Mbay, ñoom Youssou, di leen woo yéen ñëpp ngeen jàpp ci. Maam Sall, Maam Sall yow di la bëggee bu baax a baax a baax a baax, Sall Thiaw, di wax ne yow kontaan naa si yow. Barke Serigne Touba da ngay jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa di siyaare sama militaire bi Buja, Buja namu naa la, di la siyaare bu baax a baax, di la wax ne fa nga dem yàlla na fu ñëwaat ak jàmm ak salaam. Waa di siyaare ñëpp, Di bëgg sama patron xooxaan mu Njaay Ngom. Waaw, di woo ministre yëpp tëbi yi, parce que man doom day mooy loolu, sama deux métiers laa yor. Damay dawal fas, damay def menuisier. Su ma demee atelier bu fas yu doxut, atelier bu doxut, ma takk fas yu dem joobi. Mooy loolu, man moo tax namuma dara, macha Allah. Di leen woo ministre yeeg tëbi yi ñoom ñëpp, borom sareer yi bu kenn des. Iba Mar sori, Iba Mar jigéen ña dañuy dawal sareer yi ndànk, ma toog si digg bi, ñu uuf ndànk dem ak fas yi, ma daan ndànk gan gi, ñu ñibbi waat si kàttanu Yàlla. Di bëgg ñëpp, ah, di siyaare ñëpp, di bëgg Ndiol Waalo bu baax a baax.
Yee, maa ngi tuub, ah, parce que dafa waroon fu ma waroon a ko njëkkee te dama ko fàtte woon quoi, parce que xel day fàttu quoi. Dañoo moon suñ benn mbokk taali boo xam ne ñoo nekkoon noo Ngor, xam nga, Yàlla dogal mu dëdd quoi, Ismaïla, xam nga, ñu koy ñaanal Yàlla, xam nga, fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee quoi. Ak suñu benn tout tànk quoi, ah, dafa dëddu tamit, wante ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga. Tamit bu fekkee li ma fi wax, xam nga, xaw na ñaaw, maa ngi koy tuub, xam nga, yaram bi moo tàngoon rek, parce que ñun ay Baay Faal lañ quoi, xam nga. Ñu ngi sant di gërëm, di woo tamit waa Ngor, xam nga, waa ñoom Cheikh, ñoom Dame Karo, xam nga, jàmbaar yi si jàpp yëpp, xam nga, mafia Ngor bi daal tout. Ñun bëgguñu di citer ay tur parce que ñun ñëpp ay sonn suñu ginnaaw quoi. Ñun bu ñu citer tur rek mën amaana mën nañu fàtte quoi, te loolu du suñu wareef quoi, xam nga. Kon ñu ngi wax jàmbaare ñu ñëw, xam nga, kii man ak moom benn taxusaan moo ñu boole quoi. Surtout ñuy topp sama ginnaaw, bu kenn ko laal quoi, na ñëpp rafet. Man la Baye Fall bi, xam nga, dama koy jëf barke noorey ni kii sama diggee ak moom. Amaana sax nu mu fa demee la quoi, maa ngi ko koy nangul sànq ba léegi muy, xam nga, mooy loolu. Yàlla baax na, Serigne Touba amul morom. Amaana moom wax ji moom moo ko gën a mënee quoi, moo tax mu si ñoddi may daw quoi. Man sama yaram day tàng quoi, tu vois, waaw.
Ngeen def loolu.
Non, loolu day am Baye Fall. Ñun xam nga lan la ñu xam, jure jure, xam nga ko, lébu mooy jure, xeex, fight.
Jour ba.
Waaw, comment ça loolu? Comment ça? Ah, arrête, man je sais pas comme xam les gens là, man je suis un homme parole. You know me, man dama respecte sama parole. Kon du coup ba may poser yenn question yi, pour man amul important quoi.
Da ngay samp jaago.
Waaye dañuy tëgg teg ndaw rabin bi.
Ngeen wure.
Waaw, te moom xamul ban tànk la ñuy tëgg teg si ndaw rabin.
Ndaat saay du fecc ndaat saay de, booy ñëw rabin ma lay ñëwal.
Xam nga ay nii ay xam nga.
Joxante leen loxo ngeen.
Al waxaal man loolu dérange ma, bisimilah.
Taxaw leen.
Wala bi wala kaasu café bi la, 100 francs kaasu café bi la.
Waaw, njëgu café gaa ngi nii.
Jox ko mu jënd, jox ko mu jënd café.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ma jullee ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni jërëjëfe Sëriñ Mbàkke Sylla, jërëjëfe Sëriñ Mbàkke Sylla, jërëjëfe Cheikh Abdou Lahad Sylla, jërëjëfe Cheikh Abdou Lahad Sylla. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, mbokk yeeg am di jàmm ak xarit yeeg ñëpp, bàyyiwunu kenn, waaw.
Daa am combat bu am si biti la gars yi, loola indi coow li fi ñu toll nii. Combat daa am si biti, loola indi coow li fi ñu toll nii.
Waa internet.
Ok, nan na dëgg de. Xay.
Baal mu sedd.
Xay.
Baal mu sedd, dama bëgg a ñibbi, baal mu sedd.
Xay, keroog sa adversaire ñëw te tey yow yaa ñëw, keroog ñëwoo, tey yow yaa ñëw, moom ñëwul. Léegi fi ñu toll nii, keroog dégg nga li ma wax, nee na foo nekk moom Bébé Reug Reug dina la fa fekk, dina la dóor, dina la duma, dina la daan.
Waaw, comme loolu laa koy delloo rek, moom tamit fu mu nekk day neex rek. Waaw, comme loolu mu décidé, man moom laa décidé. En tout cas daal, bu arbitre soufflé, moom na taxaw dëggal boppam. Man moom xaw ma xaar. Waaw, parce que yabu ma samay supporter. Waaw, te dañ maa yónni yàkkamti ma, dafa am lu ma bëgg ci làmb. Waaw, te incha Allahu rabbi jour ba laa koy wane si kattanu Yàlla.
Nee na la keroog lu fiy neex lépp moom moo koy def, li fiy neex lépp moom moo koy def.
Waaw, loolu la foog rek. Bu jour ba dañu xam di jour ba la ñu xam kan mooy xay. Jour ba la ñuy xam kan mooy xay. Man li ma koy mën a wax, na taxaw dëggal boppam. En tout cas bu arbitre wàccee loxoom, moom maa ngi ci kawam moom.
Bu xeexee?
Ma duma ko, bu bëree ma jàngal ko bëree. Parce que
Li ngay wax loo gëm la wala looy wax la nii kese?
Lu nekk si man la. Li may wax nii nekkul wax ju ma faraatu nii si mbedd mi rek. Lu dëggu ci man la li may wax nii, barke Serigne Bamba, lu am la ci man. Bëree ma jàngal ko bëree.
Jàkkaarloo nga yóbbante ko.
Su bëree, soo bëree Reug Reug, Bébé Reug Reug, yow laay waxaat, soo bëree ma jàngal la bëre, soo xeexee Ma jàngal la xeex, duma la daan la. Li may wax nii nag du ay caaxaan. Le 19 nga ciy xam dara, incha Allahu rabbi, si kattanu Yàlla.
Le 19 li fay neex yëpp moo koy def, li fay neex lépp moo koy def.
Non, loolu mënul nekk. Waaw.
Ci fecc mi.
Non, loolu mënul nekk.
Ci ambiance bi, ci supporter, lépp moo koy def.
Non, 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 loolu mënul nekk. Loolu mu wax mënul nekk, te bu jour ba lañ ciy xam dara. Waaw, man moom yëngal rek ba muy yëngu. Waaw, sama dara du yomb dara. Ci fecc mi, bu arbitre soufflé tamit foofa day gën a neex rek.
Bi mooy ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Sa premier combat kan la?
Maak Sa Thiès Junior. Waaw, bu Abim Ndiaye. Waaw, fii la woon, arène nationale fii. Maa ko duma daan ko, yàggut sax. Waaw, si ay seconde laa ko duma daan ko. Waaw, te bi ñu arbitre soufflé ñëpp dañ ne duma am dara. Moo ëpp, moo ëpp, moo ëpp, moo ëpp gabari daal. Waaw, mais affaire bi du foofu. Fit la ak jom. Ñëw teg li nga liggéey, gëm ko. Te man incha Allahu rabbi jàpp naa li may liggéey nii. Ku dut bébé Reug Reug sax, ah, boo taxawee sama kanam ma effacé la jàll.
Fi ñu toll nii nag bébé Reug Reug nga am nag, moom avance moom nga lekk.
Waaw, moo tax avance am laa nekk, xam naa ko. Xam naa ne avance am laa lekk bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te bu jour ba laay ñëw wane li ma liggéey ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Wax promoteur bi ko tëgg, Jax?
Waaw, promoteur bi, ah, di ko remercier rek, di ko jaajëfal. Waaw, di ko wax journée bi, xam nga, mu génn si ci jàmm ak salaam. Waaw, dugg si ci bismillahi rahmaani rahim, génn si ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, dañ koy jaajëfal bu baax moom it, di kontaante ci moom bu wér a wér a wér, di am kontaante ci moom bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal bés bi daal, xam nga, lépp Yàlla suñu borom sotti ci ndox mu sedd, combat yi yëpp ñu bëre ko ci fair play. Waaw, dox dox bi dem ñibbi, incha Allahu rabbi.
Mobilisation.
Waaw, foofu moom côté boobu moom tiitu ma fi. Booy pare nañ fépp, bu doon tey ci ngoon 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 booy ñëw. Booy pare nañ fépp, lépp defar nañu ko, incha Allahu rabbi. Bés ba rek la ñuy xaar. Le 19 la ñuy xaar. Waaw, stade Iba Mar, maak bébé Reug Reug ma defaral ko bu cur.
Bàyyi la nga woote.
Waaw, di woo sama gaay yi yëpp, xam nga, mafia bi bàyyiwuma kenn. Waaw, sama boy, xam nga, di woo waa Touba Toul, Newraan, réew Maawo, xam nga, boox ndereb, xam nga, képp kuy Bawol Bawol maa ngi lay woo ci bés bi, xam nga, di la wax ngeen ñëw, waaw, dooleel seen doom, seen rek, xam nga, seen xarit, seen am di jàmm, xayloo, xam nga, dooleel ko ci bés bu baax. Waaw, di woo autorité yëpp, bàyyiwunu kenn daal. Waaw, di sàkku ñaan daal si ñëpp. Waaw, surtout waa pompier, awma seen fay, maa ngi di gërëm bu baax a baax, garage cak-cak yi, xam nga, are ba, maa ngi woo ñëpp di wax ñu pare bu baax a baax a baax. Bés bi moom du yomb si benn côté. Waaw, ñu géreel ma ci kaw, ma gérer ci suuf mu jeex. Waaw, di woo gaa yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, bàyyiwuma kenn, bu ma limbee damay juum. Maa ngi woo ñëpp, képp kuy jàppale xayloo maa ngi lay woo si combat bi. Waaw, bu ma limbee daal damay juum daal. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di sant Abdou Lahad bu baax a baax a baax a baax. Kooku mention spéciale, li muy def si man mënu ma ko wax sax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, xam nga, moo xam daal li mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla saa borom defal. Waaw, moo xam li mu bëgg daal, Yàlla na ko Yàlla defal. Kooku aw ma fayam daal. Waaw, sama lépp moo ko yor instant yi, liggéeyatuma, dematuma fenn, damay xëy dem salle entraîner, ñëw toog tëdd nelaw, ngoon jot ma dem contact. Yàlla xam na ne lépp moo ma ko yoral fi mu ne nii lépp. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, aw ma fayam. Di sant sama gaay yëpp, Jili Njaay bàyyiwuma ko. Xam nga, ñëpp maa ngi sant daal, di woo ñëpp daal ci combat bi. Waaw, le 19 incha Allahu rabbi, Iba Mar, gaay yi bu kenn tardé. Waaw, ma defaral gan gi. Wasalaam. Adversaire bi, li ma koy yóbbante moom mooy bu arbitre soufflé moom na dëggal boppam. Man loolu rek la am lu ma koy wax. Na dëggal boppam, man damay ñëw ci kawam. Bébé Reug Reug, sa kaw laa jëm, bu arbitre wàccee damay ñëw sa kaw. Dëggalal sa bopp. Waaw, incha Allahu rabbi moom di nga xeex, bëgg xeex, bañ xeex, bëgg bëre, bañ bëre. Lépp bëre door la ñu wax.
Waaw.
Dañuy door, dañuy xeex.
Kon rafet na.
Jeex na.